Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci li nga xam ne mooy ci Média Plus 221 ak ETDR Média ak li nga xam ne mooy Ngalam TV. Ñu ngi fi nga xam ne mooy Géejawaay, précisément marché Sam. Seeti kenn ku nga xam te ne bi xale la, ndaanaan la, bokk ci làmb, bokk tamit ci yaakaaru Géejawaay yi, muy Dougar Peul, nekk école de lutte Balla Gaye. Jëm ci combat, jëm ci wàccaay, mu war a nekk le 20 avril foofee ci arène nationale ak Pape Sarr, Sarène Production. Mu nekk journée bu nga xamante ne bi journée bu spéciale la, di journée bu nga xamante ne bi journée amateur la, gars yi di ko waxtaanee. Ku ne xam ne ne grand combat bi war a dox ci diggante Bébé Birahim di bàyyi ko écurie Yoff, war cee bëre rek Zal Bambey nekk foofee ca écurie Bawol. Waaye ki ma toogal di Dougar mooy combat spécial bi, moom moo ci war a bëre rek Boy Baldé bu nekk foofee ca école Falaye Baldé. Tey nag seet nañ ko fi nga xam ne mooy goxam di feefam, fa seen waxtaan ak moom fan la toll ci wàccaay bi nga xam ne mooy digganteem ak Boy Baldé. Waaye promoteur li ko jàppale ak li koy dooleel mooy lii suñu ginnaaw ak li nga xam ne mooy sponsor bi nga xam ne moom la mbër mi sol, muy 1xBet bi nga xam ne moo ci dugal loxoom, ak ETDR Events wala boog ETDR bi nga xam ne moo ci jàpp, Kanji Production ak Zador ak lépp lu nga xam te ne bii rek sponsor la jàppale ki nga xam ne mooy Pape Sarr, ñoo ko dooleel ba tey lépp mën a jaar ci yoon. Tey nag maa ngi jënoog Dougar, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy siifar, su ko defee ñu mën a continuer waxtaan bi. Dougar, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Waaw Thierno, maa ngi lay fay, di nuyu samay dëkkandoo, di nuyu Sénégal yëpp, di sant ñi ma nekkal fii bu baax a baax, parce que temps bi gàtt na, mais teewul ku doon dem da ngaa bàyyi li ngay def ñëw toog. Di ñaanal promoteur bi bu baax a baax a baax a baax, di ko ak ñi koy jàppale ñëpp, ku ci mel ne sponsor bi moom mi wane yoon, puisque am na maanaam ñu ko fépp doole fuuf te mënoon nañoo ñëw ci làmb, te làmb ay nitu làmb a ngi jariñu ci ñoom, te ñoom mënoon nañ ne làmb bokkul ci seen programme, kon duñ ko sponsorisé. Kon loolu dañ leen ciy santaat bu baax a baax a baax, ndax pas bu rëy lañ def, parce que tey bu promoteur demee ba mun a jaay ticket 1000 francs, am na tey ñu daanul ñëw làmb dinañ mën a ñëw làmb, ndax ticket 2000 jëm kaw cher, am na ñum cher ci ñoom. Mais tey jii nii loxoom bu ak bu set ak seen liggéey bu rafet moo tax ñu mën a teg Pape loxo ba Pape teg ñu loxo. Ñun ñi ñu am yaakaar ni dañuy ñëw stade tey, billet yomb na ci ñoom, amul kuy ñëw di la ñaan ticket wala benn responsable di la ci fekk. Encore une fois waat di nuyuwaat waa Guédiawaye bu baax.
Ba pare tëgg la, ba pare may la li nga xam ne mooy blocu ticket. Su ma juumalee, c'est la première fois ma koy soo gis la.
May ma sax benn, ñaar la ñu may. Ñaari bolog la ma may, wax dëgg Yàlla ma koy félicité waat bu baax. Parce que li ko sponsor bi jox tamit, mënoon na koo yemale ci boppam ak ci ñi nga xamante ne ni gën staffam ak yooyu noonu. Mais sponsor bi mu ko dugalee loxo feeñ na ci ñun, ndax wàññi na ticket yi, jëlaat ci liñ ci war a am, mayaat ñu ko ci ay billets. Tey jii nii bu dul woon geste bu mu def, suñu woo interview duñu def loolu yi, duñ ko nangu. Mais dañoo gis moom gënuñoo gore, duñ nangu mu gën ñoo gore, ndax tey jii nii li yëpp mbetteel la ci ñun rek. Mbetteel bi mooy sponsor bi, sponsor moo ñëw def li mu war a def, Pape mun a def lii nii. Mooy nuyuwaat waa Guédiawaye yëpp, di leen woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen wax combat buñ soxla la, combat bu ñu ñor la. Boobaat la li ma lay wax bëriwul. Boo yaakaaree ni combat bi nekkuñu ci wala combat bi daa am luñ ci loo xam ne nii ci leneen nga ko yaakaar, ñun lépp ñu ngi ci. Xëy na daa fekk ñu tëj buntu yëpp rek. Moo tax munoo gis ni carrément Dougar ci combat bi à 100%. Billaahi, maag samay mbokk lekkuñu, naanuñu, tëdduñu, nelawuñu.
Ndax combat bi.
Ndax combat bi.
Ah, da ngaa yenu nag, da nga doon yooru, mais da nga yeb de.
Non, yabuma sax.
Ah, Boy Baldé.
Non, Boy Baldé du kaa. Li ci ginnaawam moom laa soxla, mais du moom.
Li ci ginnaawam lan la?
Non, man Thier, ñii duñ samay adversaire.
Ah, Dougar ci nag bokkul safin de.
Non,
toog nga daan jaar dafa génn, est-ce que di nga génn ci combat bi sa diggante ak Boy Baldé?
Xam nga su ne woon benn nga ni waaw wala ñaar, mais ku bëre 18 combats.
Waaw.
18 adversaires yu bokkul. Benn adversaire bi mënu la jaaxal.
Est-ce que Baldé bi amul changement par rapport ak yeneen adversaires yi nga amoon?
Non, musul am changement Thier. Man 2014 laa bëri arène. Yooyu bëri arène dañoo yokk sama âge, yokkal ma poids.
Pour nga mën a bëre.
Billaay wallaay taalaay, nanguñ soxoon ma bëri. Benn décision laa amoon, damay bëri arène wala ma bàyyi. Kon man Boy Baldé su ma demee ba koy sóoraale ci dara wala ma koy xel ñaar ci dara, Thier, non, mun naa dem toog sama gaale quoi.
Nekk sa ruq. Am na solo. Dama nekk suma benn confrère bi nga xam te moo nekk foofee ca Média Plus, doom yaay 221. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga dugal sa question.
Thier, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internet Média Plus 221 ak média mbokk internet ETDR ak waa Ngalam, ndax liggéey bi ñoo ko bokk, rafet na. Fekk naa la fi sama doyen Thier, kontaan naa ci dalal bi. Dougar, dégg naa waxtaan bi, nuyoo bi am na solo. Man nag dafa am lu ma loo xamante ni ça me tient directement au cœur, mooy Pape Sarr dañ ci war a gën a teg loxo, parce que wax na lu am solo: tëgg mbër, fay ko xaalis, may ko ay bologu ticket, kooku dañ ko war a jàppale. Pape Sarr dañ ko war a jàppale. Kontaan nañ Dougar, sa wax am na solo, dégg naa la, parce que ku bëree 18 combats, yàgg nga ci làmb ji, miin nga géew. Mais nag Thier daf la wax bu am solo. Man li ma dégg Boy Baldé di wax, ah, man tiital na ma. Dougar, Boy Baldé de nee na Bu arbitre sifflé na nga ndax di nga dëggal sa bopp, loolu la wax. Xaw ma nag loolu lan nga ciy tontu, Dougar.
Non, man Yàlla def na ne làmb moom musuma arrière ba jël avertissement. Ku musul jël 18 combat, ku ko bëre musul am avertissement. Non, kooku noonu munoo taxaw naan ko ay di nga dëggal sa bopp ak doo dëggal sa bopp. Thier, li ma laa mooy su arbitre soufflé, su doxee ñëw làmb ji gaaw, su taxawee xaar ma mu gaaw.
Bu doxee ñëw làmb ji gaaw.
Su taxawee ma xaar ma mu gaaw.
Mu gaaw.
Lépp mun naa kaa defal. Na taxaw rek seetaan si moom.
Non, Baldé moom musul arrière adversaire.
Non, du ak question de arrière rek, mais adversaire yi ak kooku ak adversaire bi ñoo bokkut.
Bokkuñu.
Maa ko gën a ñeme. Maa ko ëpp doole.
Yaa ko ëpp doole.
Billaahi, maa ko ëpp doole.
Foo koy jaar?
Non, buñ dalantee nga xam ni doole yamul. Doole du ci gudd ak rëy de, si dit la ci nit rek. Te suñ dalantee di nga xam ni lépp dëgg la ci.
Mais est-ce que Dougar ñeme nga taxaw, arbitre sifflé gën sa diggante ak Boy Baldé, nga dox ci kawam, xeex ak moom, bëre ak moom?
Mais man Thier, est-ce que da ngaa gis tapet sama kanam?
Ah, wane ma ko de, mais lamb jëm des fois day soppi nit moom.
Non, man mus naa.
Yow des fois day changé nit de.
Mus nga gis ma ñu ne arbitre sifflé ne Dougar a ngi moytu kurpeñ quoi.
Mais kii day xeex, xeexkat la. Ba pare macha Allah da laa sut. Moom 2 mètres la, yow nee na yow kii nga 1 mètre 3 xaw ma 1 mètre 5.
Maa njëkk a dóor.
Yaay njëkk a door.
Maay daan.
Yaay daan.
Loolu kese la.
Foo ko teg?
Ci doole ak gën koo ñeme.
Kon yow su ma la déggee mooy Boy Baldé amul sens ci combat bi.
Non, maanaam li muy sóoraale ci man, man gisuma loolu ci moom. Xam nga nit ki maanaam leen la lay ragale, mu xool sa loxo bi rëy na, sa tànk bi rëy na, wala nga am xam-xamu bëree, wala yaa ko def nii, wala yaa ko def. Man yooyu yëpp Yàlla musal na ma bo xalaatuma ko dara ci moom.
Dara looy sóor si moom.
Awma lenn lu may sóor ci moom.
Mais Dougar, man bu ma déggee sa biir wax dang ne Boy Baldé taxulaa jóg. Bo Dougar, fan nga teg sa bët?
Man fi ma teg sama bët, xam nga ni ko bëre 18 combat benn défaite, kon du woon yoon ngay bëre ak ay Boy Baldé.
Lu waral loolu?
Mais tardement Pape Sarr ni 12 adversaire la dox, moom mooy 13e bi, 12 yëpp a bañ.
Waaw, mais lu xew?
Ah, mais làmb ji la, xam nga luñ bëgg, kuñ jëw rek jàpp suukar naan, te man bokkuma ci ñooñu.
Ah, Boy Baldé am na problème.
Non, man may potu kaani.
Nga ni?
Foo logee kay di nga wut potu ndox wala potu meew.
Pour jàllale.
Waaw, amul benn du jàll sax. Noo ko mun a gàllax ndi ko yàbbi ngay xool, mais du looy sex muy jàll.
Mais tey lu ñuy xaar ci Dougar pour le 20 ca foofee ca arène nationale, ku ne xam na ni macha Allah bee yomb na, lépp yomb na pour ñëw. Fan nga toll ci wàllu mobilisation pour wàcc sa diggante ak Boy Baldé?
Waaw, fi ñu koy xaar mooy sama dernier combat du gis nga ko ceer, mercredi la. Te gis nga ni mu mel. Léegi li may wax booy lenn kese la. Ñoom ñoo doon jooy ay ticket yu cher ak yooyu noonu. Lii moom lu yomb na, amul lu si nit di wax nekk def na ni wala. Déjà man Yàlla ñi ma boole maak ñoom du question de làmb ñu boole wala la far force la, dañuy ñëw stade. Moo bëre mercredi, ma bëre lundi, ma bëre samedi. Dañuy ñëw stade. Li ma leen di wax mooy làmb ji benn côté dong lañ ci am, ñoom nañ ñëw toog bëri yëngal ci kaw. Boy Baldé moom du tey kenn jibile. Waaw, loolu moom féete na boor.
Dafa mel maa ngi la dégg ci biir wax nga naan ko moom fi mu toll nii, fi mu teg combat bi mooy que ci musique ak genre yooyu.
Waaw, moom foofu la ko teg, ndax chaque jour mu ngi naan ma laaj ma fu ma dajeeg Liiru Jaan, laaj ma fu ma dajeeg Keewa, laaj ma fu ma dajeeg moom. Mu xëy na moom fi mu dem moo da ngaa jaaxal rek, mais ñu ngi fu gën a sori foofu. Moom moo tal le, xam nga moom mi ngi toog sax bay gis ba coono jàpp ko muy gis ay nit. Ñun dañuy dem ba buñ dañuy sonn ba dootuñu xàmmee kii mooy kii.
Lépp ci combat bi.
Billaay wallaay taala, di nuyu waaye sama yaay bu baax a baax, borom mbuus mi, ak sama yaay Languuda sa Mali. Di nuyu waa Guinée bu baax a baax a baax a baax, Thierno Alpha Diallo maa ngi koy sant bu baax, di dëkkaat samay loxo ci njabootam ñëpp. Di sàkku ñaan waa Labe ak waa Timbi. Sama yaay Languuda maa ngi koy sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sama yaay borom mbuus mi, mbuus mi na gën a fees ndax waa ji ñemewul mbuus mi.
Ñemewul mbuus mi.
Non, ñemewu ko.
Dernière question.
Waaw Dougar, fi mu toll nii dañuy dem ci côté mobilisation. Wax nga ko sax, mais la répétition est pédagogique. Maanaam nan la gars yi di mobiliser woo ak nan ngay ñaax sa supporters yi bu ñu demee ci làmb ja? Parce que tamit yàgg nañu, am na loo xam ne ñun ñu koy jiiñ di ñu ko étiqueté, mais war nañ ci génn. Maanaam booy bu ñuy dem, lan nga leen di yeb bu ñu demee stade, nan lañ seen comportement par rapport ak supporters yi Boy Baldé, lan nga leen di ñaax ñu mën a demee noonu incha Allah jour?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy benn affaire: nit moom balaa ngaa respecté kenn da ngay respecté sa bopp. Te loo bëggul nit def la ko, bul ko def nit. Muy lenn mooy kenn bëggul ku la tooñ, kon bul tooñ kenn. Làmb sport la comme sport yëpp, sport de noble la. Ndax tey jii nii li leen bàyyiloo seen yoon ngeen ñëw fii toog fi ak heure bi ak tàngoor bii nii, kon du lu ñàkk fayda. Bu noonu lu ñàkk fayda duñ ci am. Léegi kon moom loolu noonu ñoom war na leen mën a yedd quoi, nañ ko teg ci fair play, xam ne diggante fii ak stade bi dara xaju fi. Suñuy naala lañ nekkal, suñuy dëkkandoo lañ nekkal, te doomu aadama li nga bëggul rek waroo koo bëgg ci keneen. Kon tamit ma leen di ñaaxaat bu baax a baax ñu ñëw ci discipline, yar ak teggin. Ñoom ja warul war ñoom war ñoo am sax lu ñuy xel ñaar, ndax maa ngi ñoom miinante nañ te liñ bëgg loolu laay def. Mooy lan? Jàpp daan, loolu kese laa seex ak Boy Baldé.
Sa adversaire loo koy mujjee yóbbante ci ay kàddu?
Ah, Boy Baldé.
Mu ngi lay xool, wax la ak moom.
Indaaleel sa ay sarbet yoo war a fompoo jooy yeeg yooyu noonu rek, xam nga, te di xam ni làmb noonu la rek. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la, mais bii nii da ngaa war a muñ rek, bàyyi ma ma jàll, ndax yoon bi dama cee yàgg te daa am lu ma soxla. Billaay wallaay taalaay, yàgg naa ci lool, xam nga, instant bi ma si dugg aw woon sikkim, léegi dem naa ba am sikkim bu wër, kon war na mun a bàyyi ma jàll, ndax moom amagul sikkim. Xam nga moom mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam. Waaw, moom nan moom, waaw, maa ngi woo ñi may jàppale nag, ku ci mel ni sama grand Modou Bousso Ndiaye. Waaw, ma koy ñaanal wér bu baax a baax a baax, di ko wax ni lépp rafet na, ndaxte tey jii nii mënoon na ne dama tëdd feebar, soo leen amee combat di am naa beneen priorité bu doon, mais boobu ba léegi da ciy def alalam ak dooleem. Wallaahi wal azim, te yorul benn poste d'état nag. Wóor na alxuraan karim, ay mooy boppam la ñuy jàppale, ndax lan suñu dëkkandoo la, ay rakam lañ. Xam nga, di woo sama grand Mouma Ndiaye bu baax a baax a baax a baax a baax, di woo suñu papa la Diop bu baax ci bis bi, ak waa Géejaay, di woo sama grand Cheikh Sow Pël Joxor. Xam nga, sama gars yi fii ñi fi nekk ñëpp maa leen di woo, ku si mel ni Lajoor, xam nga, ak pàqu sareet yi, li ko dalee Géejawaay gi yëpp, corniche.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.